Mais rôle amateur bu dëgg yéen a ko ci. Na ko nag jot na pour ñu jënd nag seen amateur, ndax dimanche bu jot ngeen ñëw ak moom délégation. Yéen a ngi kaasal amateur yi, yéen a ngi nettoyé tribune bi, lépp lu làmb soxla yéen a ngi ci seen bopp. Xaaj bu ma kenn ngaa ñëw kenn, mais lu làmb soxla yéen a ko. Kon yàlla yàlla doole seen jàmm. Waaw, lu am solo la. Billaahi wallaahi taala. Kay lu ñëpp damay ñëw ma ñëw. Damay ñëw fi ma ko def àll. Gannaaw àll yàlla yàlla doole seen jàmm. Waaw, loolu yàlla ko def. Non, bul jooy, bul jooy. Ndeysaan, nga ñëw Mori Sey social. Waaw, moom la def Mori. Waaw, kon Mor la nañ xool li ñuy def. Mor R, Mori R I yaa ngi doon liste. Jigéen ñi, Siga Dior, Maam Jaara, taalibe Maam Thierno ak Rokhaya. Fii gis naa fi tam Modou Faye Roubé. Ay waay, Modou Faye Roubé. Maam Jaara bu Tapha Tine, Ousseynou bii. Gis naa fi Gora, gis naa fi Balla Diop, gis naa fi Awa ak Salaam, sama xarit, sama doom la ne lépp. Waaw, ma ñëw. Waaw, gis naa fi tamit Amary bu Gris Bordeaux. Waaw, mi ngi nii. Waaye gis naa fi tam.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu. Kaw Gourdin moo leen woon ginnaaw, Baye Mandiaye moo leen woon kanam. Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye. Waaye ndeysaan, bu leen fàtte ki nga xamante ni mooy Kaw Gourdin. Dafa dugg Géejawaay, daal di fay am ndam. Tey ñu xool ba xam lan la fay jëlee. Moo fi daanoon Caatu Daawda Fall. Loolu waa Géejawaay ñu ngi koy jooy ba tey noppeeku. Mu dugaat Géejawaay. Ay ca arbitre yaa ngi wax ak ñaari mbër yi, li làmb nangu ak li làmb bañ. Mu ngi wax ak Baye Mandiaye, di wax ak Kaw Gourdin. Ndeysaan, waa Géejawaay ngi noonu. Oho, Baye Mandiaye tey daa mobilisé. Oho, ndeysaan, Kaw Gourdin, Baye Mandiaye pare na. Kaw Gourdin pare na, arbitre bi sifflé na. Ku nekk ngi kàbbar. Lan ngeen di kàbbar, lan ngeen di guddi timis wala gee? Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin. Baye Mandiaye moo leen won kanam, Kaw Gourdin moo leen won ginnaaw. Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin. Waa Dalifort a ngi ne teg, waa Guédiawaye a ngi ne teg. Kaw Gourdin, Baye Mandiaye nee na ko ndax yaa ngi may gis. Kaw Gourdin ngi ne teg. Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye. Arbitre bi arrêté combat bi, di ngeen joxe avertissement.